Mbokk internetu Info Réew Mi, ñu ñëwaat ak yéen ci mbirum Barthélémy Dias. Comme niñ leen ko waxee woon sànq, moom nag xamoon ngeen ne dañ ko jàppoon. Tey ji waa police Jëppal ñoo ko jàppoon ndax doxantu bi nga xamante ni mu ngi ko doon amal ci mbedd Dakar yi. Lu waraloon boobu doxantu muy dafa bëggoon a gisanteeg ay njegeñaaleem ngir xamante bi gën a tax. Ci noonu rek la ko waa police Jëppal daal koy jàppoon ci ay anam yu ñaaw. Vidéo yi depuis sànq ba léegi mu ngi circuler ci internet bi. Moom Barthélémy Dias moomu nag la ñu mujjee daal di libéré. Xibaar yooyu moo ñëwaat bees ci mbirum Barthélémy Dias. Lu ci mënti am ak lu xewoon ca commissaire bañ ko yóbbu woon ak lu fa mënti xew, ngeen desandi ci Info Réew Mi ngir amaat ci ay yeneeni nouvelle.